Di la fay. Bisimilah onsu billah ina wàlli Yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, di julli si yeneen bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa fi mu jëm gënal ko fi mu jóge, di ñaanal sama yaay mu dund ba fekk sama njëriñ, di sant làmb, di sant monde entier, di nuyu ñëpp, di nuyu sama waa dëkk, waa Mbeewaan, di nuyu sama dëkku maam, waa Pataar, di nuyu bépp fan su club Tapha Leer bi si biir réew mi ak bi si biti réew mi, di nuyu sama boy si nekk si diaspora bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen bége, di la siyaar, di la siyaar yow matu bu baax, di nuyu waa làmb yëpp. Waa matu, Yàlla moom mooy dogal rek. Combat bi nii bokk na si lu gën a metti si sama carrière. Si combat bi la, combat bi dund naa fi lu ma dul fàtte ba faw. Li naan nit ki kenn du ko gën a xam boppam, mais dund naa si métit métit yoo xam ne ni du ma ko fàtte. Xaj na nag lépp ñii ñëpp moom lañ doon ñaan Yàlla, Yàlla def na bëri nañu ko mu jàll, ma sowe suur na bi, ndax mën na maa ñàkk bañ a bëre, ndax li ma dal gëm naa ne bu dalan Gorofil du bëre. Matu damaa jël combat bi bi nga ñëw fii, wallahi si semaine boobu laa commencé entraînement. Damaa jël combat bi, feebar dab ma, ma dem dëkk ba tëdd lu yàgg. Bi ma ñëwee, sama booy yëpp nee na man: "Est-ce que di nga mën a bëre?" Maa leen bu ma commencé entraîné ba xam ne nekk si sama xol, lu ma sama xol jox rek dinaa mën a bëre. Billaahi, boo laajee Modou Anta sa volontaire, xam na si lu bëri. Ab di profité di ko bégewaale, moom tamit day sonn si man, ndax nit ki moom buy sonn si yow doo def lu dul delloo ko njukkal. Ñun amuñu, mënuñu, ñun yoruñu, sunuy dimbali sax doyul noonu. Mais combat bi metti woon na si man, tar na, tar na si ñi may àndal, tar na si sama booy. Ñun ñëpp jeexal nañu, barki Serigne Saliou, ndax combat bi. Doo wax dëgg fa Yàlla, gisuma ku dul sama booy. Du maire, du auxiliaire maire, du kenn koo xam ne nii maanaam ñëw na lu dul sama grand frère yi dëkk, quelques grand frères, ay ñoom Baye Saline, grand frère yooyu noonu, ñoom laa xam ne ak ñu may woo di ma dugalal xaalis. Mais maire bi moom, wax dëgg fa Yàlla, gisuñu ko moom. Wax dëgg fa Yàlla, buñ la waxee dëgg moom maire bi moom seetaan nañu torop, te làmb ji metti woon na, làmb ji làmb goxan la. Mais wax dëgg fa Yàlla moom ba si biir grand frère yi Mbeewaan sax am na ñoo xam ne nii dañoo seetaan te du yoon. Booy bi mën na maa seere, am na ñu ko mën de, mais nan ko def te bañ a xool dara. Non, man Baye Fall la. Man dëkk bi ma dëkk ñu ngi may seedeel, man ñëpp sama Baye Fall. Man maag gune yi sax a gën a jaxasoo comme mag ñi. Ku jaxasoo gune nag bàyyul mag, ndax nit ki dañ naan la wan ma sa benn, ma wan la yow li nga doon. Man sama biir xol, man Mbeewaan moo si ne. Man Mbeewaan laay saxoo, Mbeewaan laay màgge, moom laay yóbbu fu ma mën di dem. Man doomu Mbeewaan laa. Mais nit ki doo ko war a jàppale, di ko xoolaan ba muy dee nga soog di ko jàppale. Ñun dañoo sonn si làmb, ñoo ngi si sept combats, six victoire, benn défaite. Booy xool ndax dinañu demam du ñu dem, yow da ngay nuy dab. Mais ñun ñu ngi si lu nu war a nekk. Ñii xool ndax naan dañ koo gëm wala gëmuñu ko, nan ñu may tuuti. Ñun li ñuy def nii fowuñu si, réewuñu si. Li ñuy def nii dañ koo bëgg, dañ koo gëm, dafa yàq sunu métier. Sama patron ngi nii, barke Alxuraan, moo ma jàngal métier ba ma loolu, ma bàyyi fi métier mi dem na làmb laa bëgg. Kon xam nga am nga lu ma teg bët, am na lu ma mën, te maa ngi si sant Yàlla bu baax, di si sant sama yaay nag, lépp moom la, di si sant sama papa Alsaan, maa ngi ko siy sant bu baax, lépp ñoom la. Buñ ma bàyyi kon affaire du dem fenn. Non, du mystique sax, du mystique sax. Làmb moo baaxoo noonu rek, làmb moo baaxoo ngay waaj waa lépp ñu naan la defal lii, defal lii. Ñun dañoo nekk si ay loxo, même signature ba sax noonu laa fa guddee demee. Kon làmb ji du làmb caaxaan. Man làmb ji sama laa bi ngay ñëw fii, ma ne la làmb ji lim ma jaral bu ma daanee Gorofil tey laa lay wax tey lan la ma làmb ji jaralan. Est-ce que xam nga ne làmb ji buñ ma laajan sama deret ma dagg sama bopp joxe, bu ma ko deful sax ba pare. Làmb ji lépp xam nga góor daa toogal na làmb ji lu si war moom dina ko def bu laajee xeex, te làmb ji boobu laajul xeex. Làmb ji li mu laajan risque la, ragal du ko def. Te man ku ma xam ku ne xam ne si fulla ak fayda laay dox. Man samay supporters yi nii ñoom la ma Yàlla booleel, ñii laa am.
Xeebuñu ma si dara, mais ñoom ba tey ñoom sax man xamuñu ma.
Nga dugg si ci biir géew gi, bi nga dugg see ci biir géew gi, nga taw ci biir géew gi, def say débat yow jàkkaarloo supporter yi Gora Fil, lan nga leen wax?
Waa, dama leen ne bés bi tey jii cooke la, te cooke kenn du ko méb, dañ koy dox tib. Cooke kenn du ko ñëw di ko méb di ko xool, dañ koy dox tib tee. Bi ma gisee Liss Ndiago mu toog si ginnaaw Gora Fil laa gën a am xel mu dal, si laa gën a toog, ma xam ne tey damay tas jàmm gën. Billaahi, tey damaa xam ne bés boobu tey damay tas jàmm gën, te pare wu ma fa de, déedéet, pare wu ma fa de. Biir jaama foofu laa nekk ba léegi.
Dinañ fa ñëwaat. Ngeen dugg ci biir géew gi, arbitre bi sifflé sa diggante ak Gora Fil.
Waa, abi bi dafa soufflé, Gora toj nan dox tuuti wut si ma, ma dóor ko coup bu dal. Premier coup bi dafa dal, ma dóor ko coup bu dal, ma gis ne mu ngi reculer, ma dox paa nar a jëm si si moom, mu dóor ma, ñu dóorantoo, ma roppi sama loxo kor bopp bi, dugal deux uppercut. Bi ma dugalee uppercut, mu changé pied bi, mu tegal ma pied droite, ma bég bi ndax sunu tànk boobu day jege ñante, te xam naa ne Gora caxabal rek lay def. Ma añ ko, mu di ma romb, ma laxasu si ndigli bi. Mu dóoree caxabal tombek man maa ngi koy teexasi pour damm tànk bi, dama koo teexasi rek pour damm tànk bi, tëdd si, ma tëdd si, Yàlla may ma ndam.
Mais ba ngeen jàppante, sentir nga ci moom doole?
Waaw, liggéey na, liggéey na, macha Allah, liggéey na li mu war a liggéey. Man la ñu yaakaaran ne kay man aw ma doole, mais moom kenn du ko wax doole. Wax dëgg fa Yàlla, pare na. Làmb moo demee nii rek, làmb da ngay ñëw, wax naa la làmb kuy yéeg ak kuy wàcc la. Man damaa toll si yéeg.
Xale yi wàcc na ci suuf, yow kon nañ la moytu ñoom.
Waaw, man damaa toll si yéeg esa bi. Na ma grand yi nangoo jël rek, surtout ma waa gox bi mu dëkk, waa jàmm gën, nan ma nangoo jël rek.
Jàmm gën tey jii bu bëggee dégg rek, jàmm gën kat dafa bëggaat.
Caatu Fora, Caatu Fora, man ak moom làmb la, maak moom làmb la. Caatu Fora mënumaa bañ si làmb. Bu paree tey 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 tey, bu ko neexee mu taxaw. Caatu Fora pare naa ngir bëreek moom si jàmm gën. Bu nu paree, Ibu Afiya, Baba Jaxal, ku si daan samp naa sama ndënd. Si yooyu laa taxaw. Bëri ñiy wax nag si suuf, mbëri ndaw yi, bëriwu ma ak benn booy, xeebu ma kenn, mais damaa bëgg a dem. Ku bëgg a dem ku ne da ngay yóotu xob bi nekk si kaw. Man ñi nekk si kaw laa bëgg a bëreel. Nan ma may tuuti rek, kuy prouver rek dinañu bëre incha Allah. Fii ñëpp xam nañu ñuy def, mais tey damaa jóge si ndam loo xam ne nii maanaam waa àdduna bépp yaakaaru kon ñu ko. Madu bi ngay ñëw fii, xalaatoo koon ne man dinaa xeex ak Gora Fil?
Xalaatuma ko woon, dama yaakaar ak rek ngeen def
Non, man bu ma tëddoon ba guddi nga yee ma na ma jàppanteel ak Gora Fil, ma yee la nam la damaa bëgg a yee liy nelaw si Gora Fil, door ko ku ba mu yeew, ma soog di bëreek moom.
Maanaam da nga koo xam kon, da nga koo xam bu baax.
Non, damaa bëreegut, man bëreegu ma.
Waaye barki démb Ndiaye nga daan fi jël bu rëy, bàyyi su ma waxee nga naan ma bëri.
Barke Alxuraan, bëreegu ma. Mati, bala ngaa xam ne maa mën a bëre, bés ñëw ñu dóor ma ba ma naaj ba dem arda ba ñëw. Bu boobaa ñu xam ne man jàmbaar yi laa war a dajeel. Loolu jàmbaar moo ko mën, jàmbaar moo ko mën, jàmbaar mooy toroxal moromu jàmbaaram.
Mais daal fi mu ne ci combat yooyu noonu, combat jàng.
Voilà, combat jàng yi, ay Caatu Fora, Baba Jaxal, Ibu Afia, ñooñ laay wër. Ñooñ nan ma may sens, te du may sens sax normalement.
Mais dafa lu tax bëggoon dugg Parcelle?
Man maa ngi damay dugg Parcelle man.
Kan nga fa réew boo xamante ne daa bëri moom?
Déggoo li ma la wax, ay ñoom ardo yi, ñooñ ñëpp bàyyi ma leen fi. Ardo bu paree moom, bu ko neexee suba suba ñu bëre.
Maanaam su paree ci làmbam ji mu jëm.
Si ji mu jëm nii, bu ko neexee ñu bëre.
Pare daal ngeen bëri.
Waaw, bu paree ñu seega Parcelle, ña ma fa war a bëreel ñëpp danoo am combat fi mu toll nii, ndaxte neexul nit am combat itam di ko préparer ngay wax si moom.
Ibou Afia ak Baba Jaxate am nañ combat.
Mais combat bi yegg si na daanaka. Man dama sam sama ndënn rek, ku jël baax na si ñoom ñaar.
Ñoom ñaar daal ku jël baax.
Ku jël baax na.
Ne daal combat jànq la.
Waaw, comme instant bi promoteur bu may woo, wax dëgg fa Yàlla, na nga ma wooyee combat boo xam ne nii combat jàng la, bu ma ko jëlee ñëpp dañ naan du si génn, nanga ma wooyee loolu.
Ñu gis mobilisation bi tam keroog doy na waar.
Waa keroog waa Mbewaan ñoo génn, waa Bentali génn, di profité di sant waa Bentali, danoo génn jàppale seen doom. Waa café gi ñoom ñëpp danoo génn, waa Mbewaan génn soutenir ma, xam ne tey amuñu lu dul man. Te bés boobu noonu dan ma doon xaar, maanaam Ma ñëw. Bi ma wax naa la, bu ma ñëwee, bu ma duggsee, ñu xam ne mbër bi dugg si na.
Waaw, bu ñu dugg see keroog moom xam nañu mbër mi dugg si, stade bi yëpp dañoo jóg.
Bi ma dugg Damaa dugg si rek xool, sama xel jox ma, ma daal di ree.
Naan kii kan la, kii kan la.
Ma xam ne bés bii tey jii nii góor moo ko moom, te góor dëggintaan la.
Mais sengoor yi, Tapha Leer, Tapha Leer, sengoor yi yooyu la wala da ngaa changé waat yeneen sengoor?
Non, dolleeku na. Nee naa la chaque jour rek.
Ak sengoor yi.
Ak yi ñëw. Am na yoo xam ne nii ba léegi walaay àttanaguma ko. Ba léegi sama maam danaan ma bu ko laal.
Yooyu moom na fa des, na fa des.
Ba léegi, mais combat jànq ñoo koy génne. Combat jànq ñoo koy génne. Di sant nag képp ku jàpp si combat bi. Maa ngi si matu ñi ma war a sant dafa bëri lii ngir Yàlla bu ma ko dagal.
Santal ko yow, xam nga ne man du ma
Di sant Gorofil bu baax a baax a baax. Si Gorofil laay njëkke. Ndaxte mbër mu mag la. Ku bëreeg ñagas 2 spécial. Ñëw bëreeg Ama. Te ñi mu bëreel ñëpp samay grand frère lañu. Kon bu ma nangoo may chance tey jii, ndaanaan la, champion la. Làmb moo nu boole woon. Génn tàkkusaan la. Bu jeexee jeex na. Ñun ñëpp ñooy mayante xaalis. Bu jeexee jeex na. Bëri nañu ba pare, wallaay asim lu ma wax man baal naa ko. Man matu man du ma dépassé nit. Barke Alxuraan, mën na maa yëngal signature, mën na maa neexal stade, mais billaay du ma dépassé nit. Man ndongo daara laa te Baay Faal laa. Maa ngi gërëm ñëpp, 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 ñëpp. Di sant Ajuma Fay, sama président supporter bu góor bi. Barke Alxuraanu karim, làmb ji da see perte. 200 000 la yor bi muy jógee kër ga, biñ ko calculé bi muy ñibbi, bi muy ñibbiwaat yóbbuwut 100 000. Kon xam nga ne kooku sonn na si làmb ji. Sarax yi danoo demoon maanaam ba sarax yi dafa ëpp sunu bopp bi. Mais làmb jee ko jàlla. Maa ngi sant ku si mel ni Iba, kii nekk sama wet, aw ma fayam, kenn la si man. Di sant mat booy la nu, mais dañuy son si man. Saliou bu tafaaleer, Dam bu tafaaleer, waa mafia bu dëgër bi, groupe seulement bi, Modou Gueye. Sama booy yi ma dëkkal ñoom, rawatina ñoom Mor Gueye, ñoom du ma leen tut, barki ar xoo bentali Grand Dakar Bisiteri, di sant ñaar tali, di sant waa Mbewaan, waa Patar. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant kenn si man, Talla Fall. Talla, Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Talla damaa defal lu ma mosta am si àdduna. Moom moo bàyyi ba combat bi de suba, mu yóbbu ma fu ko neex, taal otoom dawal yóbbu ma fu ko neex, ma jël fa lu ma neex ba pare. Barki Alxuraan, mu ne ma mbër doo fay dara, yóbbu ma si maaraam, ñu jàppale ma si làmb ji. Di sant Mor Kankang, maa ngi sant Mor Kankang bu baax. Xam nga lan moo tax may sant Mor Kankang? Mbër mu ndaw dañ koy may fit. Te damaa fekk man ak samay booy ñuy réunion monument Colobane, mu ne ma yaa jël Gorofil, mu ne ma na nga xam li tax nga jël ko. Ma ñëwaat si làmb ji fekkaat ko fa, mu ne ma na nga si góorgóorlu. Kon am na lu ma dollil, te ñun ñëpp ay bawal bawal lañu. Di ñaanal bépp mbëru bawal bawal, Yàlla na la Yàlla, ku amul combat Yàlla na nga am combat, ku am combat Yàlla na nga daan. Ndaxte làmb ji ñun mënuñoo dëkk fudul bawal. Man dëkkuma fudul bawal, borom ñaari gétt laa, mais bawal laay tiitaroo nag. Guddi guddi bawal laa am. Di sant sama yaay Mado, jëlal ma kii si mbub bi, yaa ngi koy gis ah. Sama benn booy la, dafa décédé. Bii mooy sama premier combat bu mu fekkewul, suuf féete ko ci suuf. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Yàlla na suuf woyof si kawam. Da doon sonn si man, da doon defar tis, moom laa def profil, da doon defar tiset ngir man, di ñëw si bés bi di yooxu. Kon tey jii nii maanaam bu manqué rek war nañ koo mën a delloo njukkal, ndaxte àdduna nii la rek, da nga fiy nekk tey nga jóge fi. Ku fi jóge Yàlla na Yàlla rafetal sa ginnaaw, Yàlla na Yàlla rafetal sa ginnaaw. Man bu may wax si moom sax sama xol day fees, barki Alxuraan, ndax dafa sonn si man. Mook sama rakk ñoo doon ànd guddeeg bëccëg di ñëw kër ga di ma fa fekk. Su ma tëddoon entraîné wu ma, mu ne ma mbër tàyyi entraîné woo. Te mbër dafa mbërëm làmb maanaam dafa bëgg ku koy wax dëgg. Te ñi nu mën a wax dëgg ñun bëriwunu, ñun bëri. Ndax boo nu joxul xaalis rek dañuy yaakaar ne mënoo ñoo wax ñu dégg. Boo nu jàppalewul dañuy yaakaar ne mënoo ñoo wax ñu dégg. Képp ku ma jàppale, képp ku ma ñaanal si bés bi, di sant Modou Ngom, Seex ma nga sa États-Unis, Jib Gueye, maa ngi leen di sant, di leen wax ne combat bi muñal leen leen ko, mais bii nii nii di ñëw seen loxo day teew. Seex maa ngi koy sant bu baax, waa marché Ngelaw aw ma seen fay. Dama fee dugg jële fi xaalis bu weex tal. Tafa Ndiaye sama patron, Mbaye Dondo, maa ngi sant ñëpp, Baye Modou yin, di sant Amet Ahmed Mara, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant képp ku ma jàppale, képp ku ma jàppale. Matu, ñi ma jàppale danoo bëri si combat bi. Donc sama waa dëkk xaw na noo grand frère xaw na noo seetaan, am na yu ñu ñëw, mais ñi ma jàppale danoo bëri. Dafa am ñoo xam ne ni danoo jóge sa àll ba ñëw def seen xaalis tey si man. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant sama mafia bu jigéen bi nag, Marème Gueye seen président jiite leen. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Képp ku ñëwoon si làmb ji rek, maa ngi lay sant. Képp ku may bége, maa ngi leen di sant. Di sant waa Ndiassane dëkk ñoom yaa xaaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko saaku si yéen. Xaa ma jox booy bi kàddu gi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu di la fay, maa si jàmm bu baax. Mooy loolu. Man moom li may wax bëriwul, li may wax si grand frère yi Mbéyaan laa si wax, mooy loolu quoi. Ndax ñooñ dañoo seetaan, barki alxuraani karim. Ndax xii dafay son si ñoom, barki alxuraan. Ñoom bu ñu xewlee dara, sa waay day ñëw wane fa boobam, mooy loolu. Mais sa waay day am combat, dañuy dem si ñoom di wax, mais duñ ñu jàppale quoi, mooy loolu. Ak suñu maire dëkk bi, maire boobu jàppale si ñun dara dara. Dafa doon taxaw dañu wax boo leen amee soxla da ngeen di ñëw si ñun wax ko. Mais saa suñu amee combat dañuy def ñun dañuy dem ñun booyeb si moom, mais bu ñu demee mooy loolu, dañuy waaye du loo, barki alxuraan, defa si ñun dara. Billaa wallaay, te ñun dañoo seetaan si làmb ji, ñun ay xale la, ñun booy yi ñooy lijjanti suñuy 100 francs, suñuy 200 di si jàpp si combat bi, mooy loolu. Billaa wallaay, saa làmb ji daa métti sa waay torop, mooy loolu. Ku ci jàppul war nga see jàpp. Billaa wallaay, billaa, saa affaire yi métti na torop, gars yi dañoo yéex a jàpp, barki alxuraan. Te ñun moom la ñuy tiitaroo, fu ne dafa amu mbër, mais booy bi la ñuy tiitaroo, te booy bi dafa def ay preuve si làmb. Xoolal booy yi mu daan si làmb ji, mooy loolu. Ba léegi amuñu jàppale bu riis, mosuñu am ku ñu jëndal bolok, am ay kaar. Xoolal combat bi, li ñu am ay kaar dafa manqué. Ñu bëri demuñu esaat, xale yi jigéen ñi war na dem, demuñu ndax manqué ay kaar. Suñu asiko yi demul ndax ay kaar yu ko yóbbu, barki alxuraani karim. Dëgg bee amuñu képp ku ñu jàppale si làmb ji, dañoo sonn, barki alxuraani karim. Ay booy ndaw ñooy teg seeni 1000 francs chaque samedi di ko tegal mbër bi, di ko defaral ko benn kees di ko ko tegal ngir di jàpp si combat am. Xam nga loolu dafa métti. Man su may wax sax sama xol day tooy gaan, mooy loolu, billaahi. Ndax ñun dañoo sonn si mbër bi, billaahi wallaahi. Di ko sant nag, barki alxuraani karim, di ko wax ñun chaque jour ñu ngi sa ginnaaw, moom rek la ñuy topp, bëgguñu kenn ku dul moom, ñun Tapha rek la ñuy topp, barki alxuraan. Baax na am.
Waaw, waaye sant bu baax. Waaw Madou, man sama premier kàddu yow yaay sant, man Madou, man yow yaay sant, ndax nit ku ne ki ko yëg moo ko sonal. Yow danga ñoo yëg, ñun champion bi doo ngeen ñoo am. Kon ku ñu ko jàpp dese yoo ñu dara. Am na ñooñ ca kanam yi ñuy ñëw, mais yow sant nañ la, gërëm nañ la, xàmmee nañ la, ndaw yi sax xàmmee nañ la. Yow yaay suñu journaliste. Yow di kontaan, di ñaanal mbër mi, di wax kon ni ko Madou waxee, mbër wax ko. Madou, champion bu toy nii ku ko am, mag ñi ñi suñ borom may ñu féete ñu kaw, nan ñu gestu, nañ gestu gune yi. Kii ku ko jàppee day doon champion, parce que Seydina, ndax chaque dimanche mu wane ko. Dafa neex a ànday, dafa neex a ànday, ndax même booy bëri wan jom bu suñ borom ñëwee safaanoo ba sax da ngay kontaan, rawat na. Mais day ñëw wane xara bu njug see. Man bu may waxee dëgg mu ngi nii de, mais victoire bi moom amoon naa yaakaar ne nañ ko am, mais niñ ko amee damaa bett man, ndax xalaatu kon may dina dox ci gan gi. Dama yaakaar bu metti dóorante, mais booy bi nañ ko jàppale, ñaanal ko, suñ borom mi maye moom yaa ko dégg, te bàkki Seydina waxee dina doon champion, buñ ko jàppee dina doon champion. Di kontaan ci yow bu baax, di ñaanal waa marché bi nag. Kere dañ fiy ñëw ñàkk ñu jox ñu xaalis bu dul jeex, yëkkandi seen xaalis jox ñu ko. Ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa Bawol fan si kërëb bi ñëpp, di wax jàpp të bàyyi day baax. Mais kontaan naa ci yow bu baax a baax, yow moom kontaan naa ci yow.
Jaa Matu, maa lay bége, di la siyaar, di la màggal, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ñaanal làmbu entier jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di jégluwaat waa CNG, di jégluwaat bépp sunu papa bu fa nekk, di leen ñaanal jàmm te di leen wax ne sunu grand Mor Kankang nanu ko dimbali ñu aji ko. Dafa bokk ci làmb, dafa bokk ci làmb, kenn mënu koo génne ci làmb. Ñun Bawal rek la ñuy topp. Ñooy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf Matu.